Mu mel ne xam-xamu tasawuf it kon bu boobaa day daal di tàmbalee génn moom itam di leer, waaye xam-xamu tasawuf génnul rek xam sharia bu leer, mooy liimaan ji day leer ba noppi, lislaam ji leer, nga jëfandikoo ko jëfandikoo bu wér, wéral jëfandikoo boobu rek mooy ak tasawuf. Kon dëgg dëgg tasawuf mooy nga jàng xam-xamu sharia, xam la cay farata ak la cay sunna, xam la ci farata yi suñu borom farataal ci sa jëmmi bopp ak farata yi nga xamante ni léegi farata la joo xamante ne bu ko kenn ci mbooloo mi defee rek wàcc nañ ci des ñëpp. Léegi nag jëfee ko ngir fàggu nag jikko yee nga xamante ni ñu ko bëgg ci tasawuf. Jikko yi mooy diggante dëgg ak sellal ak fexe ba mucc ci ngistal, mucc ci kañaan, mucc ci ak rëy. Moom la sëñ bi xaajale tudde ko ar rasail. Rasail yooyu nga xamante ne fokk da moo tax mu indi tasawuf li indi at taxalli wa taxalli. Léegi dafa am jikko yoo xam ni nit ki daf ciy fóot xolam ba mu set, bu setee nag jikko yee ca des mu door ko fa pour takkaayoo ko ne boo defee at taxalli la wa taxalli. Waaye li ngay dimbali ko noonu nag ci am jikko yooyu, ndax nit ci loxo Yàlla rek, maanaam doomu aadama buñ ko nee rek léegi sellal, ngay fexe ba li ngay def Yàlla képp tax, léegi da ngay fexe ba dëggu, da ngay fexe ba nanga xam nit mënu ko fexe. Ñàkk gi ko nit ñàkk mën a fexe nag moo tax day jaar ci dimbali ko Yàlla, mooy wa iyyaaka nasta'iin moo xam ne iyyaaka na'budu mooy lu aju jaamu Yàlla, wa iyyaaka nasta'iin fokk nga dimbali ko Yàlla. Dimbali ko Yàlla gi nag mooy da ngay jàpp di julli, di woor, di sikkar, di ñaan Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, pour ba ci jikko ji nga bëgg mu nekk ci yow sax fokk da nga ko ñaan Yàlla. Tasawuf mooy sukkandikoo Yàlla ci lépp, ba ci jikko ji nga xam ne suñu borom dala ko digal te xamoo fooy jaar ba mu nekk ci yow sax, fokk ngay dimbali ko Yàlla ngir ñaan jikko jooju mu nekk ci yow. Loolu mooy isti'aanatu, ngay julli, di woor, di sikkar sikkar su baree bare, di sarx, di def, di ñaan Yàlla, waaye nag ngir bëgg lim bëgg ci yow nga ñaan ko mu nekkal ko ci yow. Bu loolu mënoo ko créer sa bopp. Kon jaamu Yàlla yu bari dañu koy dimbandikoo ngir jikko yi Yàlla bëgg ci yow ak melokaan yi suñu borom bëgg ci yow nga mën koo melowoo, mën koo jikkoo. Kon loolu dëgg dëgg daanaka moo xaw a wundu loolu. Kon tasawuf mënta ñàkk ci lu dul xam-xam, foog xam-xam ay jiitu, xam-xam dafay jiitu ba noppi. Comme ni sëñ bi waxee ci njëlbeenu Masaalikul Jinaan boobu, ni xam-xam ñaar la, muy xam-xamu sharia ak xaqiiqa. Moom misaal na ko ci ni mooy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin bi Xasan Basri wax. Léegi bi mu demee bay dugg ci téere bi rek dafa wax ne al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani. Xam ak jëfe, ndax xam-xam mënu ci ñàkk, foog xam-xam ay jiitu. Xam ak jëfe nag dañoo mel ni ñaari gànjar yoo yor, ñaari gànjar yoo yor yoo xamante ne mën nga ciy jënd lu ne. Maanaam day mel ni dollar wala euro boo yor, loo bëgg jënd mën nga koy jënd. Mun nag lee moom xam-xam ak jëfe nag day ñaari gànjar yoo xam ne mën nga ciy jënd yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira, waaye foog xam-xam mooy jiitu. Tasawuf ci loolu xam-xam mënta nekk. Boroom xam-xam yi nga xam ne nangul nañ leen, moo xamul nag ñeneen ñi nga xam ne xëy na ñoo tuddoo xam-xam rek di wax leen neex, waaye ku mel ne Ahmad ibn Hanbal dam daan wax ci tasawuf. Am na benn doom bu ñuy wax Abdullah. Abdullah ne ko dénk naa la ngay toog ak ñii den jataayoo ak ñoom, muy suufi yi, ndax ñoom kat am na ñaari mbir yoo xam ne.